Abonné leen ci seen site bi di Baye Baye TV te bu leen fàtte bës cloche de notification bi, ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo am ci ni mu gën a gaawee. Baye Baye TV, la chaîne leader.
Baye Baye TV, la lumière du savoir.
قطب الرباني بحر البحور شمس الأيان شيخ التجاني قطب رباني بحر البحور شمس.
Laaju juróom-benneel muy laaj: maa hiya faraiduha wa mustahabatuha wa mubtilaatuha? Lan mooy liy yàq, li lan mooy yàq? Maanaa xëy na yii la bëgg a wax diggante al wird wal wazifa wal zikrul jumaa, mu jigéenal damir yi. Faraiduha la wax, bu noonu faraidul wird wala faraidul wazifa, waaye faraiduha wa mustahabatuha wa mubtilaatuha. Wirda lan mooy farataam? Wirda daal am na lu ñuy wax surutu sixa. Wax naa la léegi arkaan yi. Arkaan yi mooy istixfaar, salaatul fatiha ak tahlil. Ñett yooyu mënul ñàkk, bu amul wird amul. Léegi nag lan mooy faraid yi? Faraid yi mën nga wax ne bu fekkee arkaan yi jàll na, mooy mën nga wax ne mooy surutu sixa rek, charte yi nga xam ne, charte yi nga xam ne bu manqué ci wird, wird yi du wér. Charte yi lu mat a xam la. Loolu boo ko seetee fard la. Mooy lan surutu sixa? Mooy lan? Taxaaratul xabas ak taxaaratul xadas, laab ci toj benn ngoog, ndax mënuloo wird amuloo njàpp ba pare tiimoo, il faut nga jàpp. Kon nag ku bëgg wirdaam yàqu, kon dama ciy tontuwaale mubtilaatuha, ku bëgg wirdaam yàqu na dem wird te amul njàpp ba pare tiimul, parce que comme amuloo laabu xadas mënuloo wird. Kon farata lay doon ci yow nga jàpp. Boo mënul njàpp nga ni ki dangaa am ngantam nga tiim. Dégg nga, bi ci topp mooy taxaaratul xabas. Taxaaratul xabas mooy sobe nga dindi ko ci sa yaram, laabal sa yaram ci sobe, laabal sa yére ci sobe, taxaara asawbiya, laabal sa place bi ngay toog di wirde, nga laabal ko ci sobe. Kon nag bu fekkee da ngay wirde toog ci kaw sobe, fekkee da ngay wirde, dégg nga, sa yaram ànd ak sobe, mën nañu wax ne sa wirde wérul, baaxul, ndax amuloo charte bi. Bi ci topp mooy sutura, satrul awrati. Il faut nga sutural sa awra, il faut nga sutural sa awra. Dafa mel ni yooyu mooy yi julli am. Sartuha al istiqbaalu tuhrul xabasi wa satru awrati wa tuhrul xadasi. Yooyu ci boppam boo demee ci julli moom la am, waaye tamit ñu xaw ko tollale ak moom, donte li julli du moroomu lenn. Waaw, waaye il faut nga sutural sa awra. Bi ci topp mooy tarkul kalaam, foog nga bàyyi wax. Kuy wér du wax, wax da koy yàq, ah, wax da koy yàq. Kon da ngay junji, su fekkee mënuloo ñàkk wax, da ngay junji sa loxo wala sa bopp. Su fekkee wax bi nag mën la ñàkk junji, def nga ko mais taxul waa ji xam, su boobaa mën nga wax benn baat ba ñaari baat, may nañ la ko ci biir wird bi. Loolu yëpp nag ba mu des sa ñaari waajur di wax ak yow, su boobaa waxal ak moom, du yàq sa wird, waxal ak moom. Waaw, ndax dafa bokk ci wird sa ay sartaam, dafa bokk ci ay wargaru wird wi, mënul ñàkk nga topp sa ñaari waajur. Topp ñaari waajur Kooku dafa bokk ci suróot yi nga xam ne tëral nañ ko, mu bokk ci nga xam ne ku bëgg a dugg ci wirde wi dañ la ko sant. Bi ci des nag ci suróoti sixa yi mooy aniya, mooy yéene. Yéene nag mënul ñàkk. Bépp jëf joo xam ne jaamu Yàlla la, fokk yéene lal ko. Innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa. Il faut nga yéene. Yéene boobu nag mooy alqasdu bil qalbi, mooy ubudiyatul qalbi. Ubudiyatul qalbi moo war a jiitu ubudiyatul jawaarix soog ci tegu. Waaye boo demee ne da ngay jaamu Yàlla, def ubudiyatul jawaarix te ubudiyatul qalb amul, su boobaa da ngay perte, doo am dara. Yéene moo koy lal. Waaw, nga am yéene, nga yéene ne yow lii ngay def nii waajib la ci yow, wird la woo xam ne jaamu Yàlla la goo xam ne danga koo def muy farata ci sa bopp, nga yéene ko. Waaye doo yéene mutlaqu zikri rek, damay zikr rek toog rek commencé noonu, doo yéene dara. Foog nga yéene, ca ngay amee jaamu Yàlla. Boo yéenewul da ngay perte. Bokk na ci sax ci surutu kamaal yi ñu ne il faut yow mi wird nga def istihdaaru shaxsiyati cheikh, nga teewlu jëmmi Seydina Cheikh, mu ngi mel ni mu ngi nii toog ci ni ko Yàlla bindee. Xam nga souvent da nga respecté li ngay def, mooy sa sëriñ, ci moom ngay roy ci tariqa, mu ngi nii toog, nga def ko istihdaar, mu mel ni yaa ngi janoog moom. Bu loolu mën da am, bi gën a mat te moo gën mooy nga def istihdaaru suuratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, meloo yonent bi alayhi salaatu wa salaam, nga teewlu ko mu mel ni yaa ngi jàkkaarloo moom. Boobu nag moo gën a ti, ndax mustamit diine yépp ci moom la ñuy jëlee. Kon kooku bu mënee nekk mooy li gën. Waaw, charte yi nga xam ne moom lañ tëralal ci wird wi nag, moom la ñuy tëral ci wazifa. Bëgg a wazifa, il faut nga am laabu xadas, am laabu xabas, am satrul awrati, dégg nga, bàyyi wax, bul nekk di wax, te it nga am mu ànd ak yéene. Yooyu surutu saa yi nga dégg ci wirda moom la ñuy jox li nga xam ne moo di wasifa moom itamit. Benn boo ci bàyyi nag, benn boo ci bàyyi nag, ni ki Ibnu Baaba waxee, benn boo bàyyi ci yii sa wirda yàqu na. Boo bàyyi yëpp nag amoo dara. Kon nag lu mat a bàyyi xel la, lu mat a sàmm la. Wirda woowu nga gis am na surutu kamal, am na lu ñuy wax surutu al kamal, mooy loo xam ne day tax mu gën a baax, day tax mu gën a mat. Surutu kamal yooyu dinaa la ci jox ñett. Bi ci jëkk mooy ba wird jublul xibla. Du sart boo xam ne soo ko bàyyee sa julli yàqu na, sa wird yàqu na, déedéet. Boo jubloo xibla moo gën, da koy matal. Dégg nga, jublu xibla. Ñaareel bi, comme da ngay wird, nga yellu, bul nekk di Ñetteel ba mooy nga toog, min surutul kamal. Kon nag da nga ciy déggee ne di dox di wirda baax na, dara nekku ci. Jublu xibla baax na, mais boo jublul xibla tamit di nga am wird. Soo toogul tamit di nga am wird. Yellu bi dañ ko surutu kamal la, boo ko doon biral it bu àggee am nga wird. Waaye nag defal li nga xam ne mooy sartu wala surutu kamal. Kon loolu buñ la ko joxee mel na ni la di faraid, te mooy suróot yooyu ñu la tëralal, te ne benn bu ci bàyyi, boo ci bàyyi, te xam nga fard loolu la, fard bu doon ci julli tey, farataay julli, benn boo ci bàyyi te jànguloo ko, sa julli yàqut. Rawatina nga bàyyi ko ci tey. Kii nag ñett yii mu la tuddal di ñeent, benn boo ci bàyyi te yaa ko tey, sa wér da yàqu, muy surutu sixa yi. Soo bàyyee yëpp nag, xam nga ne kon amoo wert. Kon mubtilaat yaa ngoog, waaye tamit dégg nga,
ساقي السعادة إلى الجنان.
Waaye tamit dégg nga faraid yaa ngoog. Waaw, muy kayfa yajburu, laaju juróom ñaareel bi, naka lay jangee wirdahu man saha fiihi siyaadatan aw nuqsaanan. Wird nag su fekkee dangaa jamaj, noo koy jangee? Wird dañ koy jàng comme ni ñuy jangee julli. Julli moom xabla salaam wala baada salaam moo koy jàng. Léegi nag wird moom nu ñu koy jange? Jàng ñaari façon la. Jàng bépp yàqu-yàqu bu am ci wird wi, dangaa dolli wala dangaa wàññi, la koy jàng mooy 100 ab istixfaar boo pare. Bépp yàqu-yàqu, moo xam dangaa wàññi wala dégg nga dangaa yokk, la koy jàng mooy xaaral ba pare nga def 100 ci istixfaar. Bu ko defee jangal na la ko, la manqué woon mat na léegi, waaw, lépp rafet na. Jàng ba tey danay amee ci adamul xudur. Tax wax nañ la léegi istixdaaru suuratu nabi wala istixdaaru suuratu cheikh. Istixdaar boobu muy teewlu jëmmi yenent bi te moo gën, baa nga teewlu jëmmi Seydina Cheikh. Bu loolu yëpp amut, ngay déglu baat yi ngay wax, baat yi ngay ko bàyyi xel, di ko teqantal, di ko bàyyi xel, di ko déglu. Yooyu nag bu amulee, la nga koy jàngee mooy ñetti jawharatul kamal. Léeg-léeg nga gis ku wirda ba pare mu mel ni fàtte na ne mu ngi woon ci wirda, teewluwul. Da nga war a teewlu. Teewlu boobu nag la koy jàng mooy ñetti jawhara. Boo defee ñetti jawhara, boroom xam-xam yi nee nañ ci tariixa bi du rek sax maanaam wirda wu ñu teewluwul rek lay jàng, wala wasifa boo xam ne teewluwuñu ko moom lay jàng, mais bépp jaamu Yàlla, bépp jaamu Yàlla boo xam ne moo xam julli la, julli nga moo xam farata la wala naafila la, nga def ko nga xam ne kii kat ba ma koy def teewlu, sama teewlu des na. Su boobaa boo ko jangee ñetti jawhara, jawharatul kamal defaral na la ñàkk teewlu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, laaj yu dégg nga al umur lati tuxriju al insan min al tariqa. Ba tey muy laaj lan mooy liy génnee nit ci tariqa. Waaw, lan mooy liy génnee nit ci tariqa? Loolu nag pour am ko, pour xam ko, dafay laaj nga xam charte duxul wala surutu duxul fi tariqa. Lan mooy charte yi nga xam ne ca ngay moom mooy dajee nga mën a dugg ci tariqa bi. Charte yooyu nag soo ko xamee, benn boo ci bàyyi nekkatoo ci tariqa bi. Charte yooyu ñeent laa la ciy tuddal. Bi ci jëkk mooy al muhafaza ala salawaat. Tariqa ngoog, tariqa tijaniya, balaa nga dugg si dans la, il faut nga respectel ma waxtu juróom na mat. Bul julli bii bàyyi beneen, tey na nga koy julli ci waxtu. Tariqa la de, al muhafaza ala salawaat. Il faut nga wattul ma salawaatul xams. Waaw, al ahdu allazi baynana wa baynahum as-salaat. Ku jullihul bokkul. Yow da nga ne naa damaa nekk ci tarixa ba pare sàgganee julli, mu ne la mukk. Seydina Cheikh nee na bi ci jëkk ci suróot yooyu pour nga dugg ci jël mu jox la kurusam, respectel ko salawaatul xams. Ñu nga ne waa boobu mën naa ko. Mooy la ñaareel mooy linfiraat. Waaw, tarixa bi ci boppam maanaam da nga koy wiitoo moom kenn. Mënuloo jël tarixa bi boole koog baneen ne xattan naa ko bii li mu bëgg danaa ko def, baneen tamit la mu bëgg danaa ko mën, bëgg xenu ñaari tarixa yi. Mu ne la déedéet, benn bi rek. Waaw, boo xasee accordé lii ma la wax, téyel ma sama bu ko booleeg baneen, sama wirdu bu ko booleeg baneen. Ñaara ngoog. Mu ne la waaw, d'accord na, mu ne la kon jëlal. Ñetteel bi, doo siyaare ji benn wali Yàlla ci kaw suuf, kuy dund ak ku dee ñoo ci yem. Waaye danga leen xamee cofeel nag, danga leen bëgg, danga leen teral soo leen gisee ak loo mën ci teral leen.
Lu waral loolu? Du fiiraange, du dara. Waaye boo gëmee ne awliyaaw yi yëpp, awliyaaw yi yëpp seeni am daat ci Seydina Cheikh lay bayee ko, ki xam ak ki xamut, loo fay wuti? Mu ne ba mu des saxaaba yi, ba mu des saxaaba yi, kuñ ne la kii saxaaba la, xabru bi saxaaba moo fi tëdd, siyaar dalay dolli, waaye doo manqué le. Ba mu des saxaaba yi, ñoom la seeti. Ku ko ku dul ñoom, wali Yàlla wu mënti doon, bokk leen tariixa, bu ko siyaare ji. Kooku fi ngay tëbboo, moom fa lay tëbboo, mu yëg mu ñàkk yëg. Min ladun aadama ila nafxi fi suur. Kon loo fay wuti? Da ngay jaxasoo rek. Waaw, da ngay jaxasoo ji rek. Kon kay li gën mooy yemal fii rek, xamel ko cofeel nag, bugg ko nag, bu ko noonu, bu ko diingat, boo ko mënee taral, teral ko. Donc comme buy siyaare ji ko bokkulul tariqa, dégg nga? Mu ne la ñeenteel bi mooy wirdu wii ma la jox, ba sa bakkan bi di rocceeku ci sa jëm, doo tàqale koog moom. Danga koy téye, fonk ko, doo ko bàyyi, yaak moom, yaak moom, min al bidaaya ila nihayatul umr, ba sa dund jeex rek. Ah, bu ko defee surutu kamaal yi, boo koy xool lu bari la, am na ñu koy compte ba 20 ak nangam. Waaye bu ma la ci joxee yi ci ay surutu sixa, ay surutu kamaal ak surutu duxool, wax dëgg Yàlla da ngay daal di mën a comprendre, doo jaxasoo, doo jaxase, doo jaawale. Ñeent yi ma la mujj a wax nag, te mooy garde salawaatul xamsi bu mu la rëcc, di ko def ci mbooloo aussi, di ko def ci waxtu. Ñaareel ba, bu ko booleeg benn wird. Ñetteel ba, bul siyaare ji ko bokkulul tariq, xayan wa maytan, ca kooka. Bi ci topp di ñeenteel mooy nga takkoo wirde bi baa ngay génn àdduna. Yii nag, koo xam ne respecté ko na ko bañ jox ko ko, mu dem def lu ko neex, bokkatul. Kon loolu mooy génne nit ci tariqa. Kon daal bu ma déggee laajam yi, loolu la woon. Ñu ngi leen di sant ci fa tabaarakallaahu déglu bi ak seetaan bi, di ñaan Yàlla lu ci dëpp ak sawaab, yal nañu Yàlla boole yool ba. Lu ci loo xam ne njuumte la, yal nañu ko Yàlla baal, jéggal ñu ko te xamal ñu ko. Yal nañu Yàlla boole teg ñu ci yoon wi dëgg-dëgg, yoonu Seydina Cheikh, tariqaam moom lañ tànn. Yàlla may ñu ñu teg ci suñ tànk te buñ ko teggi ila liqaa'i bi rabbina, ba baa ñuy dem di dajeek sunu borom. Waaw, yal nañu Yàlla da boole defal loolu. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla xamal dëgg-dëgg xam-xam boo xam ne xam-xam bu am njariñ la, yal nañu ko Yàlla xamal. Waaye Yàlla bu ñu Yàlla xamal xam-xam boo xam ne daf ñuy sànq, daf ñuy réeral, daf ñuy gëlëmal. Yal nañu Yàlla wute féewal ak loolu. Wa ma salik alillaahi bi aziz. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.